Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alhamdulillahi ala sayyidina Muhammadin nuuril wujudi wa madadil wujudi wa wujudil wujud. Sallallahu ala tilka almartabati aljaamiati lissifaati wal asmaa, wa huwa arrahmatu wa huwa baabul minani wal ataaya wa huwa bil muminina raufun rahim. Salaatan tashmulu al anbiyaa wal mursalina wal ala wa sahba xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an saahibil xatmi wal katmi Abil Abbaasi mawlana Sayyid Ahmad ibn Muhammadin Tijaani wa an waarisi sirrihi wa mazhari faydatihi Abi Isxaaqa qutbil irshaadi gawsil ibaadi yaquuti xaqin ruuxil maani mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla saxal ngërmandeem di gën a màgg yërmandeem ci suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak xalifaam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci lu dul benn xëccoo, di Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi teew ci tànt bi, mi ñeenti ñi fi teew ñëpp, di góor ak i jigéen ak i mag ak i ndaw, di tàmbalee ci sëriñ bi Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ibrahim ibn Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamad El Hadi ibn Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Biñ ko nuyoo, danañ nuyu ay rakam Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Mouhamad El Makki ak léppam di Ustaaz Mouhamed Ba gën a siwee ci Mamadou Ba, ak ki nga xam ne moo woote jotaay bu rafet bi, jotaay bu taaru bi, jotaay bu am solo bi, di el imam Malick Ba. Ñu koy nuyu. Biñ ko nuyoo, nuyu nañ mboolem muqaddam yi fi teew, nuyu nañ daayira bi ànd ak moom yëpp, nuyu nañ dëkkandoo yi, nuyu nañ soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Bugguma dugg ci lim ay tur, xëy na ma bañ a matal te guddi gi dem na ba pare, jeex na, waaye duma mottali lu dul danaa nuyu zikkarkat yi nga xam ne ñoo war a taabal ji, nga xam ne taaral nañ xol yi, mandil nañ ruux yi ci tudd Yàlla ci anam boo xam ne anam bu jéggi dayo la. Dëgg-dëgg li ngeen ni zikkar teg ngeen ko ci yoon. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla wattu leen, yal na Yàlla defal leen seen mboolem càkkuteef. Sëriñ bi nag daf ma bett lool, ndax man damaa ñëwoon rek pour taataan si, pour déglu si, pour bu ñaanee ma ne amiin, buñ diglee ma dégg fexe koo topp, buñ teree ma dégg fexe koo ba. Waaye ñëw ma woon pour wax fi benn baat, waaye nag bu joxee ndigal mënuñoo moy tamit ndigalam. Moo tax danaa jéem incha allahu pour joxe incha allahu li nga xam ne moom la ñu sant. Ngeen xam ne nag kuy jéem la rek, ab taalibe la, ab ndongo daara la, Waaye ngi tagg yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci laamiyam bi nga xam ne mooy Nuurul Basar fi madxi Sayyidil Bashar, nga xam ne turi laamiya bi rek yóbbu na saahir yonantu sallallahu alayhi wa sallam ak baatinam. Mboolem taggkat yi nga xam ne ñoo daan tagg yonantu sallallahu alayhi wa sallam jiitu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci zahir, loo leen fekk mukk ñu tagg xaqiqa yonantu. Ay turi baayam lañu tudd, turi yaayam, turi xare yim xare, turi waaw ay gàddaayam yi, turi ay saxaabaam, maanaam daal taarixam rek la ñuy sardu. Waaye nag nga fekk kuy tagg yonantu ci zahiram, di tagg yonantu ci baatinam, di tagg yonantu ci baatini baatinam, kooku Cheikh Ibrahima rek la radiyallahu taala anhu. Liñ daan taggee yonantu sallallahu alayhi wa sallam jiitu Cheikh Ibrahim, loolu kay Abu Jahlin sax xamoon na ko. Abu Jahlin xam ne bàyyi yonantu nu mu tudd, xam ne ni yaayam tudd, xam ne xare yim xare, xam ne giit yim bokk, xam ne mboolem ay jaar-jaaram. Waaye daal dëgg dëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne waaw mooy dëggi-dëggi waaw njëriñ. Loolu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy ñu ci àggale de. Boo ko déggee mu naan nabiyun qubaylal kawni wahada rabbahu wa sallat alayhi zaatu ahsin bisal qardi, fa yonantu nekk moom cundum fa la ko fekk ne nabiyun ma ngi ko tënkiir nag ngir taazim, waaw nakiraal na ko ngir màggal ko rek de. Mu ne kii yonantu la boo xam ne qubaylal kawni njëkk nekk gi di nekk la fi ne woon, waaw di kennal boromam rek de. Moo tax nag wa sallat alayhi zaatu, jëm Yàlla ji nga xam ne mooy zaatul aliyati nag daal di def tëjëli ci moom, bàyyi ne ahsin bisal qardi, yéemal bi la fay bu rafet, yéemal bi la fay waaw bu taaru de. Loolu ana mooy loolu mooy lan? Mooy yonantu moo doon kenn Yàlla ba kenn kennelul Yàlla, Yàlla yi tamit fay ko. Loolu xard la, fay la bu ko Yàlla fay. Moo tax mu ne jëm Yàlla ji tamit daal di def tëjëli ci moom de ngir fay ko de. Bàyyi na loolu day fay bu leb bu rafet la, waaye tamit fay bu rafet la de. Kenneel gi moom kenn ba fi dara nekkul, leble bu rafet la. Waaye tamit waaw fay gu rafet gi tamit waaw mooy fay gu rafet la de, te mooy tëjëli gi nga xam ne tëjëli na ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne nuruhu awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaadi. Leeram moom yonantu sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbeen ak xam gi ci xam moom yonantu sallallahu alayhi wa sallam aslul usuli mooy cosaanal bàyyi waaw wal anjaadi ak doom yi de. Wax na feneen ne fal abaau turran lin nabiyyi banuunu, mboolem bàyyi ngeen gis waaw nga xam ne ñooy cosaan ñoom ñëpp, yonantu mooy seen cosaan de. Gannaaw guddi gi dem na, dañuy tënk rek mu ne lam yasal musta dañ nuuruhu leeram bi ayni ilaahi ci ki ci kawte fi sama borom binti xaalin, waaw ci toxu baa danti xaalin ci gannaaw toxu de. Mu ne leer gi musta dañ waaw ci waaw sama borom di toxu jóge ko ci ay ndiggi baay yu tedd, waaw di dugg ci ay ruuxami ndey yu tedd rek de. Imaam Busayri radiallahu anhu wax na ko de lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru lakal ummahaatu wal abaau, dañtu la ci lañu suturaali mindeef, waaw di kuñ tànnal waaw ay baay de, di kuñ tànnal ay ndey. Kooku mooy leer yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu nag bi ko Yàlla bindee, leer ki moom des na fi ay at wala boobu ñooy boobu sax at amut ñu nattale. Waaw di kenn Yàlla rek mooy liñ junju sànq ci beeti Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di sujjóotal Yàlla, sujjóotal na Yàlla, jaar na ci ay xijaab, jaar na ci ay kiiraay, jaar na ci ay géej de bu ci nekk rek am na ay tur ak i baat yu jagoo yoo xam ne moom la daan sàbbale Yàlla, di fa tudd Yàlla rek de. Yàlla dañu di toxal leer googu noonu muy jógee ko ci ay ndigal baay yu sedd yu laab, waaw di koy jëmee ci ay roxmi yaay yu tedd yu laab de. Mooy Alxuraan di wax wa taqallubuka fi saajidiina, ñun ñoo sa windeelu mu ngi daw rek ci ndigal way sujjóotal Yàlla de. Yonent musa am benn baay wala benn ndey bu dul ku sujjóotal Yàlla, bu dul kuy keneen Yàlla ci ak jaamu de sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee nag Yàlla bind na leer boobu nag daf ko xaqiqa boobu nga xam mooy xaqiqa muhammadiyati, Nga xam ne mboolem sufiyanke yi jiitu woon ak borom xam-xam yi sàkkal nañ ko ay tur, di ko tuddee ay duratul bayda, di ko tuddee ay shajaratul yaqin, di ko tuddee xaqiqatul muhammadiyati. Waaye xaqiqatul muhammadiyati nag mooy tur wi nga xam ne dëgg-dëgg mooy tur wi nga xam ne moo jàpp leer boobu rek de, ndax ci jëm Yàlla ji la jógee, mooy awalu barizin mina tajalliyaati de sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee nag Yàlla amal na ko nag, mu gis daf ko rangal ay maqaama, rangal ko ay taar, muy mbalaan nag yi nga xam ne mooy mbalaan yi nga xam ne mooy mbalaan yi pay Yàlla ba, muy haahut ak laahut ak malakut ak jabarut ak naasuut. Bi nga xamee nag gis na pay yooyu nag ñu rangal ko ko, mu xeres ndax mbañam rus foo ko teralee dafa ko teraanga rek nga gis mu am kersa nag, mu am kersa, kersa googu waaw moo sabab ak ñaqam. Ku am kersa bari na lu muy faral di ñaq de, ñaq woowu nag ci la Yàlla, dégg nga, moom la Yàlla wowal mu fuurit, mu fuur, moom la Yàlla yëngal mu fuur. Ba mu fuuree waaw ci la Yàlla, ci moom la Yàlla wowal ba mu wowee ci la Yàlla bind suuf def ko muy suufi juróom-ñaar, ci la bind tamit asamaan def ko muy asamaan yi juróom-ñaar rek de. Loolu mooy bind ak suuf si de. Bi nga xamee nag Yàlla bind na suuf mi suufi juróom-ñaar, bind géej yi, bind garab yi, bind waaw rab yi, bind yentent yi, bind juri kër yi, xamal lépp lu mu xamal ca soog a amal nag waaw Aadama mi nga xam ne moo tax Yàlla amal waaw li mu amal, ndax gan goo xam ne da nga koy teeru, da nga préparé fi mu war a dëkk, fi mu war a dal, préparé li mu war a jëfandikoo, préparé li nga ko war a teralee rek. Dañ ñun bala ñoo ñëw ci tànt bi nii fekk nañ fi ñu teg lépp loo xam ne moom la ñu war a teralee gan yi, fekk nañ ko fi de. Moo tax Yàlla programme boobu ñu ngi ko jàngee ci borom bi subhanahu wa taala. Noonu la Yàlla bindee mbindeefam yi. Adama nag Yàlla nga ko bind ci leer yoon sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne nag bind na ko muy ban boo xam ne bu yàgg la, ay at waaw yoo xam ne yëngatuwul ndax ruuxo nekkul ci moom. Bi ko Yàlla roofee ruuxam nag ci la soli fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Bi Yàlla roofee ci moom ruuxam, min ruuxi la wax. Moo tax ruux googu ruux ak lan la? Kooku mooy xaqiqatul muhammadiyya, da nga xam ne lépp luy dund rek waaw ci sababam nga dundee rek de. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, te loolu sax la ñu waroon a njëkkee wax na ne ana min Allahi wal muminuuna min nuuri, man ci leer ci Yàlla laa jugee, ci jëm ak Yàlla ji, sa jëleeg jëm Yàlla ji la. Waaye lépp lu dul moom rek sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jugee ko ci leeram rek dem. Moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne dafa am teggin rek, waaye lu dul julli ñi sax lépp lu Yàlla xamal mu ngi ko amee de. Waaw sallallahu alayhi wa sallam ci leer googu rek te de. Summa xatta xalla diya wa tajalla nuruhu fi abdil ilahil Ali. Mu ne nag leer gi di toxu jugee ko ci ay ruux, ay ndigg yi baay yu tedd, di dem ci ruuxam yi ay yaay yu tedd yu laab, ba ni muy wàccee nag ci Abdullahi, feeñ ci moom Abdullahi mi nga xam ne mooy Abdullahi kay aji may baayam ji nga xam ne mooy kay aji kawe de. Dégg nga, jekk lool ba jigéen ñi di fitnawu ci moom, ba nga xam ne baayam bokkoon na ci doom yi, wala mooy doom ji nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci ay doomam. Waaye demoon na ba mu jegi mu waxoon ko bàyyi, man de bëgg naa loo ma sant ma defal la ko, waaye nag yónni yi may yónni may génn di dem di dox sa yónnantu, maa ngi ci daj ay fitna yu bëri, ndax jigéen ñi ñu ngi may sonal, ñu ngi may kal ci yoon yi, di may waaw dogale rek, di wax ne naa booloog ñoom, naa ànd ak ñoom. Waaw, te loolu man loolu xalaatuma ko rek de, maa bëggoon nga bàyyi ma ci kër gi, seet keneen ko yónni may féetewoo liggéey yi nga xam ne ñoo féet ñooy liggéey kër gi. Su ko def wala boog nga utal ma soxna soo xam ne waaw dana tax ma sangeewu de. Radiyallahu anhu. Léegi nag mu ne moo tax ku ñuy jigéen ji ñuy wax Fatimatu bintu Murin al-Xasaamiya, moom moo ñëwoon, da nga yemaniya boobu moo ñëwoon di ko wax naan ko jox ma leer gi nekk ci yow, ma jox la waaw 100 gëlëm yi nga xam ne moom lañ la jotee woon de. Kaay booloog man, kaay ànd ak man benn yoon rek, waaw kaay nekk ak man benn yoon rek, ma jox la 100 gëlëm yi nga xam ne moom lañ la jotee woon. Dégg nga, mu naan bàyyi moom lay nazmu Mu ne qaala amal xaraamu fal mawtu, qaala amal xaraamu fal mawtu dunun min kalaamin yaqulu zu kamalin. Mu ne neen def lu xaraam man dee moo ma ko gënal may def lu xaraam rek de. Bàyyi mu ne nag loolu ku mat moo koy wax. Da ngay seet gis nga siira yonentu sallallahu alayhi wa sallam, li tax solo nettali si nga xam ne am na ko mooy lépp luñ ci wax dafa am ay leçon yoo xam ne war nañ ko cee tiré, am ay jikko yoo xam ne war nañ ko cee jàngee, te jikko yooyu dañ ko war a jël jikko ko rek de. Nga dégg li Abdullahi mi wax, mu ne def lu xaraam dee moom ko gënal. Jullit foofu la war a àgg, parce que da ngay xool waxambaane loo xam ne 24 at la am wala juróom, moom la Abdullahi amoon. Ñu taxawal bànneexi sëy ci sa kanam, nga bañ ne dee la ko gënal. Ñu taxawal bànneexi alal yi tamit ci sa kanam, nga bañ ne dee moo ne ci lu xaraam, nga bañ ne waaw dee moo la gënal ngay def loolu. Loolu dama ne ab leçon la rek de, loolu ab dars la bu rëy boo xam ne ñu ñëpp war nañ ci jàngee. Moo tax Yàlla li tax Yàlla tànn ko, xam na ko, dégg nga, allahu alamu xaysu yajalu risalaati, Yàlla xam na fan lay dëxañ ay mbootam rek de. Tey de bi nga xamee ne jikko yu kawe yooyu, jikko yu màgg yooyu, jikko yu tedd yooyu moo nekk ci moom, te li yaa ngi koy xamee ci li mu wax, te kallam tu'raf, waxal rek ñu xam la. Ba mu waxee rek xam nañ ne kii dëgg-dëgg moo yelloo waaw ëmb leer yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Defee nag adxafallahu, Yàlla daal di tuufal nag waslahu ak jokkam binta wax bin ki nga xam ne mooy doomi, da nga wax bu jëlee bàyyi nag fa xëy and na ma ndokkel ak ndokkel laxaa ñeel ko moom, da nga moom Aminatu bisaakal wisaali ci gila jokkog de. Kam atat ha bari na bu ko dikkalee bashairun ay bégle way yetta moom xob la am muy aji ëmb waaw bi rasulin ci yonantu yàllu dana kawe li alal ma ali gën caa kawe di kawe di. Mu ne keroog bi nga xamee ne waaw Aminatu ëmb na yonantu sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne wax nañ ne ci bés bu njëkk ci rajab lañ ko may. Waaw, ci la ndokkel, dañ koy ndokkel nag ci googu la jokkoo. Keroog la bàyyi ndokkel ma ne yonentu bu ngeen te amulee waaw benn fan la ci rajab, benn fan ci rajab nag ba waaw 12 fan ci rabiul awal, loolu 9 weer la. Moo tax li ma leen wax sànq, soo xoolee uutekat yi uutee ci yonentu, ñii ne 8 weer lañ ko ëmb, ñii wax leneen, ñii ne juróom-ñeent. Yeneen boo demee ci téere ñu ngi wax ay wax yu uute. Bàyyi moom gis nga ko de, moom tànn na la, boo ñëwee tuuti rek dana la wax waaw daama xamlul haadi shuhuran xakawha tisaatan lam tuxsis lahu bi siqaali, ne sax na ëmb gi nga xam ne moom lañu ëmb yontu sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci ay weer yoo xam ne la, mu ne ay 9 weer yoo xam ne Aminatu waaw lam tuxsis yëgut benn yoon bi si xaalin ci ak diis diis gi nga xam ne moom lay jigéen ñi di yëg bu ñu ëmbee. Nga gis ñu ngi commencé di tëfli, waaw ñu ngay wëccu, seen biir yaa ngay seen biir yi mu ngi métti de, di yaram yi di tàng, duñ nelaw guddi, seen borom kër duñ nelaw guddi, ñuy jànkuwanteeg ndeysaan coono bu nekk ak métit bu nekk. Loolu mu ne Aminatu moom yëgu ko rek de, 9 weer yëpp benn bu set benn benn ay bégle rek la ci am, amu ci benn métit, ndax benn yonentu dana ñëw waaw bigal ko rek de, wax wan ko ne ko yaa sang yaa ëmb sangab way njëkk ak way mujj rek de. Ba nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam nag bi ko yaayam amee ma am 2 weer, waaw ci la baayam génn àdduna, ndax baayam dafa doon li ma la wax sànq, góor la woon, jàmbaar la woon, borom jom la woon. Dafa wax baayam ne ko nag bàyyi yaa ma yore woon ci kër gi di ma dundal, fi mu ne nag nga may ma soxna, du ma toog mukk fii nga yore ma, yore sama soxna, sama doom ji di war a judd nga yore koy tamit. Loolu daal dëgg-dëgg li nga jur jur jur, waaw sama nawle nga de, res naa ko rek de, may ma jox ma ndigal ma dem yaxantu ji. Ba mu demee nag tàggu baayam, mu jox ko ndigal mu dem di yaxantu ji, waaw pour ñëw indi màng moo xam ne mën na koo dundalee njabootam. Te nag bul fàtte ne dégg nga Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy baay Abdullahi moo doon sangi Quraysh ci jamonoom. Abdul Muttalib moo fi ëppoon alal, ndax ba Abrahata ñëwee ne dafay toj kaaba gi, Gis na fa ay caggal gëlëm, coggal gëlëm yu bëree bëri bëri ci ay anami gëlëm, waaw, yu fasantikoo ci ay fuxuul, ay kuréel gëlëm yoo xam ne yu bëri. Gis na tamit ay, dégg nga, ushara, mooy gëlëm yi nga xam ne dañu gëlëm yu jigéen yu ëmb, nga xam ne arab moom la gën a fonk. Maanaam bi nga xamee nag yonantu am na ci biiri yaayam 2 weer, ci la baayam de, comme ni ko Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu tënkee ci laamiya bi ne xiina fi batniha sawa qadra shahrayni sawa asluhul mufaddal gaali. Bi nga xamee ne am na 2 weer ci biiram ndeyam, waaw, ci la baayam ju baax ja nag kañ jotee woon gëlëm yu bëri ya, waaw, ci la demee nag génn àdduna nag. Bu ko defee nag yonantu sallallahu alayhi wa sallam daal di juddu ci juróom-ñeenteel yi weer bu ko yaayam ëmbee rek de. Paay ne wa ba daa mu feeñ, wa ba daa feeñ na duratul yatimati, urus bi nga xam ne aji ñàkk nend la ci taar. Waaw, urus bi aji ñàkk nend la, waaw, ci màggaay. Urus wi aji ñàkk nend la, waaw, ci seeraay. Mu ne nag keroog lan la feeñ nag xusnan ci taar nag, wa ma al yutmi, mu ànd ak nag, waaw, baayo gi yëpp lim doo baayo fii raxaa il baali, ma ngi ca xol bu féex, ma nga ànd ak xol bu dal de. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dara mënu ko yëngal, ndax xam ne ne musta wéet te du wéet, ndax moo Yàlla ñoo ànd rek de. Yàlla dafa lënkale yoon toog bu jëmmam jo daf koo lënkaleeg jëmmi boppam de, turam wa daf koo lënkaleeg turu yonantu, meloom ya daf koo lënkaleeg melo yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom xam na loolu, moo tax musta jooy wéetaay day rek. Moo tax bàyyi ne ànd ak nag, waaw, li muy doo yetiim, waaw, musta jooy ñàkk bàyyi de, ndax moom xam na koy bàyyam de. Bu ñu mën a wax loolu rek de. Bàyyi nekk di tënk ci bunt bi juddu gi ne jaaha dikkal na ko ak talqu madwa wa hiya te moom fi daari ma ngi ca kër ga fardan di aji weet. Fa ataata du ko te dikkal ko alxuuru xuuru ayni ya baxtatan ci mbetteel bi tawaali ñu ñëw ci toftaloo nag. Maanaam Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne keroog bi nga xamee ne Aminatu toll na ci bés bi nga xam ne ci la war a wasin, ci la war a am doom, dafa toog rek gis, waaw, xuurul ayni yi jugee aljana ñëw. Bi ko defee nag, waaw, ñi nga ànd ak ay way doñ ya, noonu la ñu ko sëñ daara daan firilee way doñ ya, te mooy xawaabilu, mooy ñi nga xam ne ñooy ramm jigéen ñi, dégg nga, way ramm ña. Mu ne moo atat haa te dikkal ko nag xawaabilu way ramm ña, ñooy ñan? Umu Isa, nday Isa Mariama, wa zuma Asiyatun, topp Asiyatu bintu Muzahim mu nga xam ne soxnaay Firawna la woon. Mu ne atat dikk nañ li naal yi ngir am ci may yi nga xam ne moo nar a rodde. Ñu ñëw nag, bi ñëwee rek bi ko defee nag topp ca nag, mu ne fa atat haa te dikkal ko am laa ko malaaka ya. Su ma tëddalaa topp daal di yooru nag nuuru kulli nujuumi, leer yi mboolem biddiw yi, waaw, yéen mif daal ci nga xam ne mooy aji gënde. Keroog bi nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam yaayam ma ngi koy waaje, yaayam ma ngi ci mat wi nag, bàyyi na keroog bi nga xamee ne dikkal na ko mat wa, waaw, fekk boobu mu ngi ca kër ga moom cundung. Keroog la kéemtaan feeñ na de, ndax xuurul ayni ya ñëw nañ, nday Isa, dégg nga, nday Isa di Mariam, waaw, ay salaam ñëw na, waaw, Asiyatu bint Mazahim julli la woon, waaw, ñëw na de, dégg nga. Malaaka yi ñëw nañ, biñ ñëwee nag gis nga ko Aminatu tamit noonu la teddee, ku teddoon la. Mu ne xaaral ma dugg ci néeg bi daal di leen utal ay naan pour terale leen ko. Bi muy dugg ci biir néegam rek ci la yonentu sallallahu alayhi wa sallam xotti ci peggi ndeyjoor yi, ci biiram, ci peggi ndeyjoor gi rek na cëpp daal di wàcc nag rek sujjóot, si gi xool asamaan ne allahumma ila rafiqil ala, allahumma ila rafiqil ala. Bàyyi bu ko nettaliwaan mu ne bu Aminatu nekkutoon nag keneen ak bégal yi ñu ko bégal ak waajal yi ñu ko waajal, dana tiit ne man jur naa ab rab de. Bu ko defee nag foofu kenn Yàlla mayu ci xajalu ci kenn, bi ñu ñëw naan dañ koy jéem a rawle. Waaw, keroog la ba mu duggee rek, waaw, ci la yontu sallallahu alayhi wa sallam ci la ñëw de. Moo tax bàyyi mu ne wada at wasin na ko fi daar Ibnu Yusufa, ci kër Ibnu Yusufa, aw bi radmi wala ca radmu wa shu'bi wala shu'b. Xawli julli rijaali mooy li ëpp ci waxi góor ñi. Mu ne ci daar Ibnu Yusufa, Muhammad Ibnu Yusufa fa la juddoo, wala ñu ne ca radmu la juddoo, ñu ne déedéet. Bàyyi mu ne nag Cheikh, dégg nga, Abdul Muttalib, dégg nga, mooy li gën a siiw ci waxi góor ñi. Wax naa ne li gën a siiw moom la lay indil, tegal la ko ci sa kanam rek de, mooy li gën a wér rek de.
Da nga al arjax moom la lay indil rek. Waaw, tegal la ko rek, bu ko defee nga jëfandikoo rek de. Mu ne keroog ba mu juddoo nag la nettal ne mu ne nuuru shamsin, leeri jant, tabazaqat, fenk na. Inna shamsal Mustafa, naka jant Mustafa ki nga xam ne mooy kuñ tànn ki, chaat, waaw, tasaare na, soril na zalaama dalaali, waaw, lëndam ak réer de. Bu ko defee nag mu ne jantab njolloor ki nga xam ne jant bi ci moom la jëlee leer, biddiw yi ci moom lañ jëlee leer, weer wi ci moom la jëlee leer de. Lépp lu leer yaa ngi jëlee sa leer ci leer yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Keroog nag lee jant bi nag, waaw, fenk na ci beneen façon boo xam ne mosu koo fenkee, waaw, ci jamono rek de. Tey de fenk leer nañ ñi, waaw, ba ñëpp jaaxle ci ni jant bi nga xamee, ni nga xamee noonu la jant bi leeree. Jant mën naa fenk, nga dugg sa néeg, tëj sa buntu, tëj sa fenêtre, wàccee sa rideau, waaw, nga boobaa doo gis leer jant bi de. Waaye keroog kenn mënta mucc ci leer jant bi. Boo duggee sa néeg, wàccee sa rideau sax, waaw, leer jant baa ngi lay fekk, waaw, bu ci sa néeg di la leer la rek de. Puso sax bu waddee wala benn cunkóor bu toll ni karaw wala lu gën a sew karaw, keroog bu waddee sax, waaw, ngir leer yonentu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la jant bi jëlee ci moom. Waaw, keroog lépp leer na, lépp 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 feeñ na rek de, sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag ay kemtaan xew nañ ci juddu boobu nga xam ne juddu gu màgg la. Bu xayrata saawa, seen ndox mi nga xam ne moom lañ, géej gi nga xam ne moom lañ daan, dégg nga, daan ko jàmm, waaw, fay na. Gis nga mag ñi ñoo ko tuddee bu xayra. Bu xayra tasxiir baxar la. Baxar mooy géej. Soo ko tasxiiree nag mooy bu xayra, mooy as géej. Waaye géej gi géej gu rëy la woon, du géej gu ndaw. Waaye ngir tuutil seen wane seen toroxtaande, wane seen perte, moo tax ñu wax ñu koy tuddee bu xayra de. Waaye géej gu mag la woon rek. Gis nga keroog bi nga xamee ne yontu judd na rek, ci la géej gi, ci la ndox mi niis ba mel ni, waaw, dara mosu faa taa rek de. Dégg nga safaraay waa Furs, waa Faris, mooy Perse, safara siñ daan jaamu nga xam ne am na junney at musta fay, amoon na junney, waaw, xambukat mus ñoo yokkat, ku ñu ci dee rek, waaw, am ñu ñëw remplacer leneen rek day de. Amoon na, waaw, junney, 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 dégg nga, xambukat yoo xam ne ñoo daan xambu safara si. Safara soosu noonu tàkk na junney at yoo xam ne musta fay. Keroog la fay ba mel ni, waaw, foofu géej moo fa amoon rek de, ngir doo fa gis benn ësër boo xam ne mooy tegtal ne fii ndoxam fi woon. Keroog itamit, waaw, kemtaan feeñ na, ndax iwaanu Kisra nga xam ne mooy taaxam Kisra ma. Keroog taax moomu amoon na junney at musta mejj, musta fett fett bi gën a ndaw. Keroog toj na, waaw, fukki toj toj ak ñeent de, ba mel ni foofu taax mus fa am de. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci 1960 wala 61 dem na Iraq, dem ba ci taax moomu di koy joobe, di koy naan ko iwaana Kisra hal dahaaka wa anzara buruzu nabiyin inna Kisra taqahqara Kisra anu sharwana jaa Muhammadun bi ayatihi alkubra wa qasruka absara, ba dem ba naan wa man hadda hada alqasra wa huwa bi makkatin walidan fala yulfi lidal kufri mazhara. Mu ne a iwaana Kisra, e yow taax Kisra ma, ana lan moo la hal dahaaka wa anzara, ana lan moo ndax lu la jommal, ndax li la waat mooy feeñ ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam, buruzu nabiyin, ndax loolu moo la tiital, ndax loolu moo la daane, ndax loolu moo la dawloo, dégg nga. Mu ne ko sa yow Kisra day, maa ngi lay wax ne yow day gisoo, waaye sa taax ma gis na rek de, gis na rek de. Taax moomu junney soxnaa nga fa woon, junney bëkk néega nga fa woon, dégg nga, junney nookaan nga fa woon. Bi mu tojee nag tiital na leen, tiital waa Perse, seen nguur gu rëy googu noonu. Loolu mosu lu mel noonu mosu fa xew. Keroog benn buur fanaanut ci lal, ñoom ñëpp seen lal yi dafa rës, buñ tabax, buñ daajee rek mu daanu, buñ daajee ñu daanu. Mujj gi ñu tiit, dem yónnee di laaj ana lan moo xew, ba nga xam ne kenn ci nga xam ne ñoo àndoon ak ñoo doon jaraafi Kisra di Mobizaan, dégg nga, ci Mobizaan mi ci la ñëw wax ko ne ko nag lii xew na, lii xew na, lii xew na. Mu yónni ko ne ko demal ma, dégg nga, ci Nu'man ibnu Munzir. Mu ne ko demal ci sama nijaay ca Satiixu, mooy muy Satiixu. Mu dem ca Satiixu, ñu ne Satiixu xamkat la woon goo xam ne jëmm ju yéeme la woon, ju doy waar.
Nga xam ne bopp rek la amoon, bopp bi rek moo amoon yax ci jëmm ji, dañ ko daan lem comme ni ñu lemee am mbàjji, waaye bët yi dafa buqee ko woon. Buñ ko enew rek ba taaj ko rek mu commencé, buñ ko laajee rek mu commencé di wax, di nettali xibaar. Moom ute na ak seetkat yi. Seetkat yi moom nga xam ne da ngay ñëw ñu la kan mooy noo tudd, nu sa yaay tudd, nu sa baay tudd, nangam nangam di la laaj. Moom du la laaj dara rek de, moom da ngay ñëw rek, waaw, mu ne la yow nangam moo la indi, nangam ak nangam ngay dox. Bi mu taxawee ci kanam mooy Abu Masih, bi mu taxawee ci kanamam rek nga xam ne da nga Kisra def ne ko jëlal gëlëm gi gën a gaaw ci gëlëm yi nga demal ma ca sa tiixu, laajal ma ko xew-xew bi lan la, ndax xew-xew bi jommal nañu, jommal na àddina rek de. Ba mu demee rek mu ne Abdul Masih ala jabalin musih ila satih wa qad awfa ala darih. Abdul Masih baasaka maliku bani saasaan linshiqaaqil iwaan wa xumudi niiraan. Abdul Masih ida kasurat tilaawa wa gaadat buxayratu saawa wa zahara saaxibul hiraawa fa laysa satiixu li shaami wala shaama li satiix rek. Mu ne ko Abdul Masih lan moo la indi? Malik bani saasaan mooy Kisra moo la yónnee. Lu tax mu yónni la? Linshiqaaqil iwaan, ndax tojam taax ya, dégg nga, wa xumudi niiraan ak fay seen safara sa. Mu ne ko Abdul Masih maa ngi lay xamal ne la ida kasratu tilaawa, jàngam alquran ma bu jollee, wa zahara saaxibul hiraawa, borom xet wa feeñ, te kooku mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf daan amee xet. Waaw, loolu ci sunna la, moom la Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu doonee ci moom. Xetam woowu bu yaakaar ne taar la rek, dundal sunna yonentu la rek sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo ko gis ñu def rek na nga xam ne rek waaw dundal yonentu sallallahu alayhi wa sallam rek de radiyallahu an cheikh yi. Mu ne ko nag borom xet woowu bu feeñee keroog ba buxayrata saawa daal di niis, xamal ne sa tiixu nekkatut waa saam, saam tamit ñeelatul sa tiixu, mooy ngi mu ngi tàgge boppam ndax ci la génn àddina. Waaye moom waxoon naa ne leen yonentu dana feeñ ci yéen boo xam ne képp ku dajeek moom na nga ko gëm, ndax yonentu dëgg la. Bi nga xamee nag Abdou Masih dëpp na ñëw ci Kisra wax ko mu xam mu ne ko nag wax na ma ne ma limam tóor ya toj mooy adadi, dégg nga, nguur gi rek de, mooy ne seen nguur bala moo jeex léegi nga loolu lay diire. Mu ne ko ah man loolu duma moom loolu duma fi fekk. Kon baax na. Loolu bokk na ci xar baax yi nga xam ne feeñ na ci juddu yonentu. Mënoon nañ cay lim Abrahata mi nga xam ne moo ñëwoon ne dafay toj kaaba gi, waaye gannaaw saa bi dafay mu ngi dem. Ñu tënk rek yonentu sallallahu alayhi wa sallam nag juddu bu tedd, juddu bu màgg. Keroog ci la lislaam am ndam, keroog ci la lislaam waaw am, keroog ci la àddina leer, ci la àddina am jot, dégg nga, kaaraange dëgg-dëgg, ci la àddina jot naataange dëgg dëgg dëgg. Ndax njëkk yonentu di ñëw riir rek moo lëmbee woon àddina rek. Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ko ci laamiya bi, gaa ñi jàng nañ ko léegi: wa qubaylal ityaani amma dalalun lasta tadri muharraman min xalaali. Mu ne njëkk yonentu sallallahu alayhi wa sallam di ñëw réer moo dajoon àddina wërngal képp, dégg nga, doo xam lan mooy xaraam, doo xam lan mooy xalaal, dégg nga. Mu ne nga gis Iblis moo doon sëriñ ci jamono jooju. Iblis xam nga ne fu mu nekkee sëriñ ay am na de. Mu ne wa fataawi cheikhi Iblisa xukmuhum fil fiaali. Mu ne dégg nga atte yi nga xam ne fatwa ubbee yi nga xam ne moom la Iblis di ubbee, moom la gaa ñu doon topp rek, ñi xab, dégg nga, ñi taxabut rek di dem ka xabte ashwa comme gëleem gu mbempeng. Gëleem gu mbempeng bu timis xasee ba jot rek fay mbëkk, lu mu jot ak mbëkk ko rek. Bàyyi noonu la melalee xeefeer yi, noonu lañ meloon. Da ngay seet koo xam ne boo amee doom ju jigéen rey ko ndax daf lay indil gàcca. Bàyyi mu ne foofu la dof em, rey sa doom ju jigéen te yow nga bëgg a am jabar. Nga seet ñoo xam ne dañuy ñaawee jëmee ci mbokk, dañuy ñaawee jëmee ci, dañuy dagg, dégg nga, ak mbokk, dañuy ñaawee jëmee ci dëkkandoo. Ñoo xam ne buñ dañuy tabax ay meuble ba mu neex leen ci moo xam ci ciment la, baa ñu ett ay garab di ko jaamu ne mooy seen borom. Baa nga gis sax ñoo xamee ne ñu jël ay tàndarama, dégg nga, dindi xoox ya dajale ko tabax ci ab sanam di ko jaamu ba mu neex leen. Buñ demee ba mu yàgg ñu xiif, amuñ luñ lekk, ki ñëw dagg nopp bi lekk, ki ñëw dagg nopp ndeyjoor bi lekk ne damaa xiif, ki ñëw dagg baaraam lekk. Loolu kay fa la ndof am rek de. Ba benn waay tabax defal sanamam ba pare rek, benn saalab mooy moom la olof di wax kundu, saalab bi ñëw egg ci kaw yàlla ji, Seen yàlla jooju rek daal di ci tuur ndox ci kawam. Mu ne arabun yabulu sa'labaanu bi ra'sihi. Mu ndax dégg nga ab yàlla kundu dana ñëw di saw ci kawam rek daal di koy, kooku moom yàlla bëggoon ci moom hidaaya, daal di koy weq rek moom mu daanu. Noonu la arab yi noonu lañ dofee woon, noonu lañ koowee woon, dégg nga, nekk ci di jaamu ay doj. Te yonentu yàlla di koo xam ne yonentu yàlla gisuñ mu ñëw nemmeeku ci moom benn jikko ju ñuy ŋàññi, jikko yu kawe rek, mbaax rek, rafet jikko rek, tabe rek, waaw, njub rek, mën a may rek, mën a joxe rek lañ nemmeeku ci moom. Oo leen ci loo xam ne daf leen a jëriñ, kaay leen, kaay leen noos, kaay leen texe, kaay leen, da nga, noppal seeni bopp ci àdduna ak ci àllaaxira. Ngeen ne déedéet, yéen ay ngeen a ngi gëm ay doj ne yàlla la, doomi aadama ci boppam ne yonentu la, ngeen ne yéen a bañ. Loolu kay loolu mooy gaayatun, loolu gaaya la fil xamaqati, dégg nga. Allahuma seen ñaan yi sax ji ñaan ci alquran, dégg nga, daf lay firndeel seen ak dof. Allahuma in kaana hada huwa alxaqu min indika fa amtir alayna xijaratan min as-samaa'i. Yow yàlla, bu fekkee lii dëgg la, tawal ci ñun xeer. Loolu ñaani lan la? Loolu kay ñaani dof la. Yow doo wax ne lii bu fekkee dëgg la jubal ma ci, waaye bu fekkee lii dëgg la tawal ci sama kaw xeer. Loolu mooy ñaan ak lan? Loolu foofu la arab yi agoon ci dof. Ndeysaan, benn saxaaba wax na yonantu sallallahu alayhi wa sallam ba muy tuub, mu ne yonantu, yaakaaruma ne yàlla dana ma baal, dama yàgg am doom ju jigéen, bu demee ba nga xam ne, dégg nga, yaayam génn na rek, ma gaawantu këf yóbbu gas ba mu xóot, ma suul, muy jooy, muy di jooy ba duma déggati baatam. Waaw, ma ñibbi sama kër, su ëmbatee 9 weer ak ëmb nu méttee ba wasin, ma këfati yóbbu, dégg nga, def noonu, def naa ko ay doom yu bari. Ba benn bés nag ma am sama doom joo xam ne, dégg nga, yaayam daal ba may ñëw di ko jël rek gis na ma, mu taxaw, mu téye sama ay tànk di lentalu, maa ngi lay lentalu, maa ngi yërëm ma, dimbale ma, baal ma sama doom ji, bu ko rey, dimbale ma, sarax ma, sarax ma ba ma yërëm ko, ma bàyyil ko ko. Xale bi di màgg, di màgg ba mat jànq, nekk jànq bu rafet, ma bañ beneen góor ñëw jël ko yóbbu, dégg nga. Loolu daal gàcce la ci man, beneen góor ñëw di jël sama doom di ko yóbbu feneen, loolu gàcce la ci man. Sama doom ju taaru ji rek, ma ne ko kii daal, ma ne ko tey damaa bëgg yóbbu la sa kër bàjjen nga nuyoo ji, nañ ànd. Ñu ànd. Biñ demee, ñu dem ba sori, mu ne ko demal nga sengeem ci teen bi nga may ma ndox ma naan, damaa mar. Jànq bi dem di yóotu teen bi rek, mu ñëw xëcc ñaari tànk yi rek boobu dugal ko ci biir, mu yuuxu, mu taxaw di ko xaar, mu yuuxu, mu taxaw di ko xaar, mu yuuxu, mu taxaw di ko xaar bam noppi, déggatul baatam. Mu xam ne dem na àllaaxira rek, mu daal di dëpp rek. Bi muy wax loolu rek, yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa jooy, saxaaba yi ko waroon yëpp daal di jooy. Yonentu ne ko wallahi, wallahi, bu taxawtoo nag lislaam dafay dagg lu ko jiitu woon. Yow dëgg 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 xamu fu la yàlla di jégalee de, waaye nag lislaam dagg na lépp loo xam ne jiitu woon na ko rek. Foofu la arab yi tolloon, dégg nga, ci dof ak ci réer, dégg nga. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam juddu, ñuy puukarewoo maay doomi diw, maay sëti diw. Yonentu ñëw benn leen ñoom ñëpp, samp mandu ci seen diggante ne kenn gënul sa morom, képp koo gën yaa ngi ko gënee ragal yàlla, ragal yàlla rek. Inna akramakum indallahi atqaakum, ni ko alquran nettalee. Képp koo xam ne waaw ku gën la ci yéen mooy ci ragal yàlla rek, ci yàlla rek lay nit di mën a rawee nit de, waaye du ci leneen rek de. Waaw, du ci askan, du ci alal, du ci xam-xam, du ci leneen, waaye nag ci ku la gën a ragal yàlla, gën laa nangoo topp yàlla, gën laa nangoo sonn ci yàlla, gën laa mën a topp ndigal yi, bàyyi tere yi, kooku rek waaw, kooku na leer na la kooku waaw moo la gën de. Bu ko defee nag noonu la yonantu bi nga xamee ne am na, bi nga xamee ne juddu na, jigéen ñi Suwaybatu moo ko njëkk a nàmpal, awaatik yi nàmpal nañ ko ba nga Xalimatu Saadiya jël ko yóbbu ko. Xisa yi ñëpp mokkal ngeen ko fi, ku fi tàll micro xëy mu gàmm. Mu jël, mu ñëw ne dafay ut doom joo xam ne moom lay nàmpal, jugee Taayif ànd ak 10 moromam yu jigéen, ñooñu ñëpp ñëw jël doom yi amoon bàyyi yóbbu. Moom mu ñëw day yontu sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di wax ak borom këram, dégg nga, ne ko kii daal nañ ko jël, ndax njëkk loolu sax dafa wax ne man mënumaa jël doom ju amul bàyyi, ndax bi mu ñëwee ci Aminatu daf ko wax ne ko man day Doom ju amul bàyyi laa fi amee. Mu ne ko man damaa bëgg doom joo xam ne baayam dafay dund, nga xam ne bu ñu ma fayee sax tegal ma ci buñaa. Waaye nag gannaaw sama ay morom ñëw nañ, ku ne jël yóbbu, res naa daal demee zéro rek de. Kon xaaral ma jëm. Mu ne ko ma ngi ca biir. Mu dem rek muri ko. Ba mu ko muree rek, ab leer ni ko Cheikh Ibrahim di nettalee génn ci waaw xar kanamam, mu koy muy gis leer gi, muy dem di dem ba ci asamaan yi juróom-ñaar. Mu xam ne kii borom mbir mu màgg la rek. Mu daal di jël enu ba nga xamee ne jox na ko weeni ndeyjooram, yonentu sallallahu alayhi wa sallam nàmp ba suur, mu jox ko weeni càmmoom. Yonentu bañ bàyyi, mu ne mi ngi samp mandu xaat, mi ngi samp mandu xaat, ndax xam ne ne kii di ko nàmpal bàyyi na doom ju mel ni moom, ju tolloog moom, te bu nampee ñaari weenam, bu ñibbee doomam jooju du am lum nàmp de. Te moom sallallahu alayhi wa sallam moom bëggut a jël xaqi jàmbur. Loolu nag mën nañ cee jàngee ab dars la, leçon la ci ñun pour ñu jàngee ci. Mën nañ cee jàngee mandu, dégg nga. Moo tax bàyyi na keroog ba mu juddoo ci la samp mandu sallallahu alayhi wa sallam de. Waaye namp gim namp weeni ndeyjoori Xalima, bañ a namp càmmooyam, loolu day am na ay sew-sew, ay raqaa'iq yu ci nekk ci ñi nga xam ne ñooy xuus di dox sayru, di dox ci pay Yàlla bi rek de. Baxar, da nga, baxru shariati moo fi nekk ak baxrul xaqiqati, wala soo neexee nga ne baxrul nubuwati ak baxrul wilayati. Waaw, moom bi nga xamee ne xam ne ne moom mooy yonentab dëgg bi, géej googu géejam la, moom mu feey ko ni mu ko waree feeyee, génnee njëriñ yëpp jox ñi nit ñi. Xam ne ne nag geneen géej gi am na koo xam ne dawroom la, mu bàyyee ko ko rek de, mooy géej ak wilaaya rek. Kooku mu bàyyee ko ki mu ko bàyyee, ki mu ko bàyyee nag yéen ñëpp xam ngeen kan la. Moom moo war a naan ci géej googu ba mandi, war a nandal nit ñi rek de. Moo tax nga gis bi mu naanee ci, waaw, ci weeni ndeyjoor yonentu sallallahu alayhi wa sallam, bi yonentu nampee ci weeri ndeyjoor Aminatu, waaw, dafa bàyyi weenab càmmoñ bi rek de. Waaw, kam ko bàyyil nag, ma ne gaañi xam nañ kan la rek de. Bi mu génnee nag, fekk waxtaan na ak waaw jëkkëram. Moo tax diisoo lu baax la. Yéen jigéen ñi, da leen diisoog seen i borom kër, ni nga xamee tamit góor ñi ne la ñu war di diisoo ak seen i soxna. Waaye nag bu mu nekk soxna soo xam ne daf lay digal loo xam ne ci boppam rek la jëm. Waaw, am na benn jigéen joo xam ne dafa mës a ñëw, borom këram dajeeg benn waay, wala ñu ne ab yonentu Yàlla, wala ñu ne ab waliyu Yàlla, mu liggéeyal ko, mu gërëm ko, ne ko am naa ñetti ñaan yu ma lay jox, waxal ñetti ñaan yi. Mu ne xaaral ma dem diisoog sama soxna. Mu dem diisoog soxnaam. Soxna si ne ko ah, loolu kay jarut a wax. Li njëkk daal, soxla si njëkk daal moom mooy naa fi gën a taaru koñ bi, moom naa fi gën a jekk, naa fi gën a taaru, waaw, naa fi gën a rafet, waaw, naa fi gën a jongama, ni koy gars yi di waxee. Mu bi mu waxee loolu nag rek, mu waaj ne ko waaw, yonentu ne waaj ne ko waaw, baax na. Dem ci yonentu bi ne ko soxla si njëkk ji daal mooy sama soxna na fi gën a taaru. Ah, mu dem. Ba mu demee rek ak gis soxna si gën a taaru ci jamono, ci jigéeni jamonoom, ci waa koñ ba. Bi loolu amee nag, soxna si nag xool boppam rek, gis boppam na ah, waa ji nga xam ne nii fay xër di làqar ci rek ba gont di làqar ci, te li muy làqar ci te sotti, man kii du ma cëram, kii du kii man du ma lekkam, dégg nga. Xaaral ma dem ci buur yi dëkk bi, dégg nga, man buur moo ma yeeyoo. Daal di dem ànd ak buur ba nag, dégg nga. Buur ba daal di koy jël mu nekk soxnaam. Bi loolu amee nag, waaw, mu dem, mu mer nag, dem ci waliyu Yàlla ba, ne ko sama soxna daf maa xor, damaa bëgg nga ñaama Yàlla mu soppi ko golo. Mu daal di koy ñaan Yàlla, Yàlla soppi ko golo. Doom ya di jooy: "Bàyyi yërëm ñu, bàyyi dimbale ñu, bàyyi yërëm ñu." Ba mu soppee golo, buur ba dafa xëy rek gis soxna si ne ab golo de di cëppi cëppi ci kaw lalam yi rek, mu xenu ne kii ne san leen ca biti, dégg nga. Muy ñaan di ñaan di ñaan ba doom yi di ñaan di ñaan di ñaan ba seen bàyyi dellu ca waliyu ba, mu ñaanaat Yàlla delloo soxna si ne meloon. Li tax may nettali lii mooy bu ñu tiiree ci ay leçon, da ngay xool sa jëkk, sa borom kër dajeeg waliyu Yàlla, mu ne ko amal naa la ñetti ñaan, li nga war a wax, mu ñëw diisoog yow, li nga ko war a wax bëri, nga wax ko, dégg nga, loo xam ay soxla yoo soxla soo xam ne daanaka tekkiw dara, ba tax na yóbbee na ko mu perte ñetti ñaan yoo xam ne nii perte na ko. Ma ne jigéen ñi, bu leen nekk kooku, waaye nekk leen ki nga xam ne jigéen ju baax jooju, ju tedd jooju nga xam ne, dégg nga, dafa mës a ñëw, dafa mës a nekk këram di jaamu Yàlla moom borom këram. Benn yére rek lañu am, yére boobu moom lay jëkkëram di sol dem ci jumaa ja. Bu demee julli ba pare rek, gaawantu daw dem ci kër ga, su mi ko oddu Soxna si daal di koy sol, moom it mën a julli. Benn bés yonentu sallallahu alayhi wa sallam seetlu ne kii daal bu jullee buy sëlma rek daw na dem. Te yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf daan nemmeeku waa jumaa ji yëpp, daf daan nemmeeku saxaaba yi, di nemmeeku xeet wi, di nemmeeku ñu ànd ak ñoom. Moo tax képp koo xam ne ootekat nga di jëmee ci Yàlla, ñi ànd ak yow war nga leen a bàyyi xel. Kuy ilimaan ñiy jullee ci sa jumaa war nga leen a bàyyi xel, dëkkandoo yi war nga leen a bàyyi xel, di ndax nga mën, ndax boo leen bàyyil xel, boo leen jegewul, doo leen mën a dimbale de. Bi loolu amee nag, yonentu ne ko yow daal dama laa soxla. Mu ne ko damaa gis yow saa yoo sëlmalee rek daw nga dem, lu waral loolu? Doo toog sax def ay baqiyatu saalihaat, doo toog sax ñaan, lu waral loolu? Mu ne ko man day yonentu yaa nabi Allah sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, man benn mbalaan laa xam, su ma ko solee julli si balaa waxtu wee faat ma bëgg a daw jox sama soxna moom mu sol. Dégg nga, yonentu ne ko sallallahu alayhi wa sallam dama lay ñaanal Yàlla nga koomle, waaye nag koomle gi ci sa genn wàll dund rek lay nekk. Mu ne ko ah, xaaral ma dem diisoog sama soxna. Mu dem diisoog soxnaam, soxnaam ne ko damal wax ko ne ko mu def ko ci sa njëlbéenu dund, nay léegi, nay léegi. Mu ne ko ah soxna si, njëkkee ñàkk, njëkkee am, mujjee ñàkk dafa métti, bàyyil ñu mujjee ko rek. Mu ne ko déedéet, dama defal li ma la wax rek, ne ko nay léegi. Mu dem ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ba mu demee ne ko waaw damaa bëgg muy léegi rek de. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ñaa mu koomle lool. Soxna si ne ko nag kaay ma wax la nag, charte bi mooy saa yoo ñawalee sa bopp mbubb mu rafet, ñawal bu mel noonu jox ko rafle, saa yu ñu lekkee ba suur nañ togg ñam mu mel noonu jox ñi xiif ci koñ bi. Muy def loolu ba benn bés mu ñëw julli si rek, yonentu ne ko yow kaay, lan mooy sa secret? Ndax man li ma Jibril waxoon mooy sa genn wàllu dund, waaye nag dafa ñëwaat ne ma sa dund lépp da ngay am. Mu ne ko man day sama soxna laa diisoog moom, daal di wax li ko soxna si wax. Ma ne jigéen ñi mel leen ni kii ma mujjee wax, bu leen mel ni kële rek de. Moo tax bi nga xamee ne Aminatu moom diisoo naag sox borom këram, borom këram daf ko wax ne ko waaw jëlal, jëlal rek, jëlal, Yàlla baax na, jëlal. Mu daal di def li koy jëkkëram wax, daal di jël nag. Ba muy ñëw li ko tax a yéex, mbaam moo xam ne dafa cuxur lompañ, xiifa xiifa xiif, mara mara mar, ba buy daw fa yuxu kukki di yuxu kukki, moom la indi woon. Waaye ba muy dellu, moo tax bàyyi mu ne bi ataanin batiatin xamalathu zumma raxat sabaqatan lil jimaali. Bàyyi mu ne mbaam boo xam ne bu yéex la waroon, waaw, waaye ba muy gontu di dem raw na gëlëm yi, kuyel gëlëm yi, dégg nga de, ñëpp tiit. Waa kii rombuñu, xanaa du ami, du xanaa du Xalimatu Saadiya, kii xanaa du Xalimatu Saadiya moom fu ñu jaar. Ah, xool leen, xool leen gëlëmam gi mu ànd gi jëkkër ji war moom it ni mu lompañee woon. Xool leen, xool leen, ñi waaru rek. Mu romb leen dem këram. Bi muy dem waa kër ga yëpp, waa dëkk yëpp jooru ci kër kawam. Waaw Xalima, li sa secret, xet gi neex na di, gëtt gi bonni na di. Waaw, xam naa jigéen ñi toppatoo affaire yooyu bu ñu ko fekkee woon ñoom ñoo kenn del leen fa jiitu ñoom ñëpp. Waaw, dem di ko laaj, di ko laaj, mu ne leen man de gisuma gëtt gi ngeen wax, fekk loolu dëgg-dëgg xet ak yonantu la sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag sàmmam yi fu ñu jublu rek mu naat, fu ñu jublu rek waaw mu naataange ñëw fa rek, juróom yi di fees, dégg nga, naat ba nga xam ne waa dëkk bi yëpp dàq nañu seeni sàmm ngir ne leen xanaa yéen mun leen a dem fii sàmm Xalima yi di sàmmee ji. Xool leen sàmmam yi, seen jur gi ñi sàmm ni mu baaxee, te xamuñ ne dëgg-dëgg loolu barke yonentu la sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu nag di màgg li nit di màgg ci fan mu ngi koy màgg, dégg nga, li nit di màgg ci at moom lay màgg ci fan de. Dégg nga, bi mu amee waaw ñaari weer mu ngay raam, bi mu amee ñeenti weer waaw mu ngay dox. Dem na ba nga xam ne mi ngi ànd ak xale yi di dem di sàmm ji, ànd ak sàmm Xalima yi. Bu demee ñi sànni ay juumu di seet ku gën a, dégg nga, sorile. Moom bu sànnee rek nga gis sànnam yi mooy gën a sori seen sàmm. Lu mu natt rek daal di koy jam ci atam yu néew yu néew yooyu rek sallallahu alayhi wa sallam. Ba foofu la ko Jibril fekk ak Israfil, waaw, ci mooy xotti dënn gi, xotti gu njëkk gi rek, dégg nga. Shaqa Jibrilu sadrahu wa fidaau sadri minhu ma al aba, dégg nga, wal anjaali la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax de ne shaqahu zumma shaqahu zumma aydan Baada hazayni shaqahu binti xaali. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne Jibril, nga xam ne Jibril xotti na dënnam, mu lim ko nag ne shaqahu duma shaqahu. Borom xam-xam yi ma ne la boo demee dañuy wax ne ñeenti xotti la, am na sax ñu wax lu ko ëpp, waaye bàyyi ñetti xotti la wax, te loolu moo dëppoo xaqiqa, ndax xotti nañ ko ci, dégg nga, ci payeb melo, xotti nañ ko waaw ci payeb tur, xotti nañ ko ci payeb jëmm de, mooy xadaraat yi nga xam ne mooy ñetti pay Yàlla yi nga xam ne Baay wax na ne wa ma qultum min anna muridi wi aon mumtaliun min asraari alxadaraati salaasati fa naam walakin ayna muridi minkum. Mu ne yéen a wax ne sama taalibe mooy ndab lu fees dell ak mbootal pays ñett. Mu ne waaye ana sama taalibe ci yéen, ana sama taalibe ci yéen? Li ngay wax dëgg la, waaye ana sama taalibe ci yéen de? Kon loolu mooy gën a mooy tëjaliyaat yi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam mu ngi koy tëjale ci xadaraat yi. Moom la, dégg nga, moom la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di tënk foofu rek de, moom lay xotti yooyu noonu di junju sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne nag mu ne, dégg nga, yonentu mooy baxrul ayfaani boo xam ne shuqa ardi walakin hum amu fahum, dégg nga, fi dalaali. Mu ne mooy géej ak maarifatu billaahi guñ xotti ci kaw suuf. Loolu nag ab junj la, doxkat yi nañ ci dox. Mu ne géej ak maarifatu billaahi, géej maarifatu billaahi buñ xotti ci kaw suuf. Mu ne waaye nag ñoom amu, waaw, dañoo gumb rek fa ñoom fi dalaali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari al-azim.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.